Jaa ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ñi nga xam ne yéenay seetaan suñu seen bii nii. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen si beneen actualité, nekk benn actualité boo xam ne mi ngi xew foofee ca Casamance. Mu nekk diggante Salif Sadio ak armée bu Sénégal. Nekk benn situation ba nag, nekk benn situation bu métti si ñi nga xam ne ñooy ay doomu Casamance di dund foofee ca Casamance. Te nag situation boobu kenn waralu ko ku dul benn nit, te nit boobu mooy ki nga xam ne mooy Salif Sadio. Ginnaaw ba nga xam ne Salif Sadio dafa jóg ne moom dafa bëgg indépendance pour Casamance, maanaam Casamance génn si Sénégal, Casamance am président boppam, Casamance am état boppam, te Casamance moom boppam. Noonu nag moom la Salif Sadio jóg ne moom da koy def. Ginnaaw ba nga xam ne Salif Sadio jàppoon na ñeenti nit ci armée bu Sénégal daal di leen faat. Ginnaaw boobu nag jàppaat na ci sept personnes daal di leen di téye di leen def naka su dul noonu. Nekk benn affaire boo xam ne métti na torop képp koo xam ne yaa ngi doon Sénégalais. Waaye nag jamono ji li leen mën a wax, armée bu Sénégal mi ngi def benn mission boo xam ne nekk na benn mission bu am solo ca Casamance. Ba moom armée bu Sénégal commencé naa déminer ki nga xam ne mooy Salif Sadio ak ay waayam. Ba soon xoolee nag ki nga xam ne mooy Salif Sadio ak ay waayam ñi ngi commencé daw génn ci Casamance, daw foofee ca Gambie wala foofee ca Sindia. Waaye nag ki nga xam ne mooy Salif Sadio ak ay waayam dañoo am benn intérêt boo xam ne moo nekk ci ginnaaw combat bi, parce que Salif Sadio saa boo nga déggee moom danaan ab benn rebelle la, te fekk ne mësta doon rebelle, mais moom ni ñu ko mën a woowee mooy ab benn bandi, parce que bu nekkoon rebelle, rebelle moom mën nañoo wax ni jeex na ci diggante Casamance ak Sénégal, parce que Casamance moom mënatul a xaajoo ak Sénégal, parce que toog nañ ba waxtaan, ndaxte instant bi jàmm am na fi, te jàmm fu mu xas ba am ay doot fa am. Mais nag ki nga xam ne mooy Salif Sadio dafa fas yéene ñëwaat yeewaat fitna diggante Sénégal ak Casamance. Moom soon xoolee def naan dafa bëgg Casamance am état boppam, Casamance am président boppam, bu boobaa mu mën a génn ca fee nga xam ne mooy Sénégal. Te nag noonu bis buñ ko seetaanee du baax ci Sénégal, te du baax ci Casamance, te du baax ci Casamance. Te xam ngeen Casamance sens bi nga xam ne am na ko ci biir Sénégal. Waaye nag ki nga xam ne mooy Salif Sadio mi ngi ci ay jumte yu métti, ay jumte yu métti. Te nag gars yi, benn exemple bi ñu leen mën a jox mooy gita ki nga xam ne mooy Sadio Mané, fan la cosaanoo? Sadio Mané fan la juddoo? Est-ce que du fee nga xam ne mooy Casamance? Te instant bi fu mu dem du ne doomu Casamance, du ne doomu Sénégal, waaye dañ naan doomu Sénégal ak doomu Casamance yëpp yëpp dañuy xam ne ñun ñëpp ko bokkoo. Te nag ni koy gën a firndeel, gis ngeen ba Sénégal doon football ba indi coupe bi fii nii, waa Casamance ak waa Sénégal ñëpp a génn mel ni ñoom ñëpp benn lañ. Te noonu day gën a firndeel ni Casamance ak Sénégal kenn mënatu leen xaajaloo, xas nañ ba nekk benn. Te nag Casamance bi bu ñu seetaanee mu génn ci Sénégal, dina am ay affaire yoo xam ne dina métti trop trop ci Sénégal. Te du ki nga xam ne mooy Casamance dafa nekk benn zone boo xam ne am na solo trop ci Sénégal. Soo jëlee suuf su baax, mën nañoo wax ni Casamance moo ci teg tànk. Suuf su baax nag, su ne suuf su baax moom mooy génne koppar te moom mooy génne xaalis nag. Te ki nga xam ne mooy Casamance suñ ko seetaanee ba mu génn ci Sénégal, bu boobaa du baax ci ñun, parce que fee nga xam ne mooy Casamance dafa nekk benn zone boo xam ni day indi koppar bu baax a baax te day doxal économie bi fii ci Sénégal. Waaye nag Salif Sadio nag sol ay daram jóg fas yéene yàq loolu nga xam ni moo doxoon ci diggante Casamance ak Sénégal. Nekk benn jàmm boo xam ni nekk na jàmm bu neex ci diggante Casamance ak Sénégal. Ba jamono ji soo gisee koo xam ni dafa dëkk Casamance wala mu dëkk Sénégal, mën nañoo wax ni noonu sax amatu fi. Soo naan Casamance Sénégal, Sénégal Casamance, ñun ñëpp benn lañ. Waaye nag Salif Sadio commencé woon na daw di dugg ca Gambia. Waaye nag ginnaaw ba nga xam ni armée bu Sénégal ak armée Gambia mujjee nañoo boole seen doole nag, ñi ngi def mission bu am solo tamit ci ñi nga xam ni ñoom ñoo daw dugg foofee ca Gambia, nekk ay saay-saay yi nga xam ne ñoo àndu ak Salif Sadio. Armée bu Gambia commencé leen déminer foofu tamit. Ba soon xool nag jamono ji benn affaire kese moo leen dese, te mooy teg loxo ki nga xam ni mooy Salif Sadio. Waaye nag Salif Sadio instant bi dafa daw, kenn xamatul fan la nekk. Waaye nag ay waayam ba tey ñi ngi ca zone boobu noonu nag. Mën nañoo wax ni Nit ñoo fa des ginnaaw ba nga xam ne def nañ fa ay affaire de ñaawteef yu bëri, ba ñi nga xam ne ñooy ay doomu Casamance nekkoon si coono bu métti, nekkoon si coono bu métti, ba am na ay doomu Casamance yoo xam ne dañoo commencé woon daw génn Sénégal, dañoo commencé woon a daw génn zone Casamance, daal di daw foofee ca Gambia. Nekk loo xam ni nekk ay image yu ñaaw, nekk ay image yoo xam ni métti na trop. Waaye nag ñu bëri ba tey dañuy poser question: pourquoi armée bu Sénégal ak ni mu amee doole nag, ki nga xam ne mooy Salif Sadio ak ay waaye mën leen a të? Armée bu Sénégal, doole bi mu am, armée bu Sénégal aay bi mu aay, fépp foo dem si àdduna dañ koy waxtaanee. Mais Salif Sadio ak ay waayam nekk benn mafia bu ndaw, nekk benn mafia boo xam ni armée bu Sénégal suñ concentré wu si ñoom 100%, mën nañoo wax ni benn waxtu sax du ko mat, ñoom ñëpp ñu bëgg ñu am li nga xam ne dañ koo bëgg si kaw Salif Sadio. Waaye nag ginnaaw ba nga xam ni Salif Sadio faat na si armée bu Sénégal ñeenti personne, noonu nag gën naa tax armée bu Sénégal gën a mel si kaw Salif Sadio ak ay waayam. Te moo tax Salif Sadio moom mën nañoo wax ni instant bii ni moom mi ngi si dansé ak ay waayam, parce que ginnaaw ba nga xam ni combat bi mi ngi continuer, te combat bi armée bu Sénégal mi ngi siy def taxawaay bu am solo nag. Waaye nag gaay, ndax Casamance moom dina mës a génne si Sénégal? Ndax Casamance dina mës a génn si Sénégal? Casamance bi su génnee Sénégal du baax, ndax noonu sax est-ce que dina am mooy wax ji, parce que Casamance ak Sénégal instant bi benn lan. Biñ koy njëkkee nag mooy ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, soo ne Sonko nga ne doomu Casamance. Waaye Ousmane Sonko, gis ngeen instant bi waa Sénégal ñëpp ko bëgg. Ousmane Sonko nekk benn nit boo xam ne mën naa wax ni waa Sénégal ñëpp dañ ko respecté, te pourtant ne foofee la dëkk, mooy foofee ca Casamance. Soo xoolee sax fan yi nii passé, moom doon na voté ba mujjee nekk maire feene de Casamance. Ousmane Sonko nekk benn doom boo xam ne Casamance daf koy tiitaroo, Sénégal tamit daf koy tiitaroo. Waaye ba tey, comme ni leen ko waxee woon, Sadio Mané fu mu dem sa àdduna dañ naan doomu Sénégal la, parce que jamono ji Casamance mooy Sénégal te Sénégal mooy Casamance. Kon Salif Sadio daal moom na xam ne ni mu bëgg a def du sotti, te Salif Sadio bis bu ñu ko seetaanee ba mu am li nga xam ne bëgg na ko si Casamance, bu boobaa du baax, te boobaa ñi nga xam ne ñooy ay doomu Casamance dinañ dëkk ci coono bu métti, ci coono bu métti. Et pourtant soo xoolee sax Gambie, Sénégal, Casamance, pourtant foofu yëpp benn la. Waaye nag ginnaaw ba nga xam ne ñi nga xam ne ñooy ay président Europe ba ñëwee ci Afrique di nga séddoo, ñoo ñëwoon nag daal di xaajale Sénégal ak Gambie, ba ku ne am sa état bopp, ba ku ne am sa président bopp. Et pourtant nag bis bu ñu caaxaanee ba li nga xam ne Salif Sadio mi ngi koy bëgg a def, bis bu combat Salif Sadio sottee, bu boobaa fee nga xam ne mooy Casamance dina am président boppam, te noonu nag kenn ñaanu ko Yàlla. Te ñun suñ sañoon Casamance ak fi nga xam ne mooy Sénégal, ñun ñëpp nekk benn, nekk benn, comme ni mu fa woon mës a demee, comme ni mu fa woon mës a demee. Te soon xool nag jamono yéene passé, jamono yu yàgg yooyu nag, mën nañoo wax ni sax jàmm Sénégal ak Casamance demee woon noonu, nekkoon na benn diggante bu métti, benn diggante boo xam ni Casamance ak Sénégal, ñoom waa Casamance sax dañoo génne woon seen bopp fii Sénégal. Waaye nag suñu état yi def si ay taxawaay yu am solo ba nga xam ni jàmm mujjee naa ñëwaat si diggante Sénégal ak Casamance, nekk benn affaire bu rafet, nekk benn affaire boo xam ni soo gisee doomu Sénégal ak doomu Casamance doo ko xàmmee, parce que loolu sax moo fi war jeex. Kii doomu Sénégal, kii Sénégal dëgg, kii Casamance dëgg, loolu dafay war jeex, parce que ñun ñëpp benn lan, amul kii Casamance yër, amul kii Sénégal sax. Suñ ne Sénégal ñëpp a siy dugg, suñ ne Sénégal ki dëgg Casamance ak foo mën a dëgg, yow si biir Sénégal nga bokk. Te nag Salif Sadio dafa jóg pour yàq loolu nga xam ni jàmm boo xam ni amoon nañ ko si diggante Casamance ak fi nga xam ne mooy Sénégal. Kon gars yi, mi ngi noonu. Yéen nan ngeen gisee sa ki nga xam ne mooy Salif Sadio, décision bi nga xam ni mi ngi koy bëgg a jël si Casamance? Yéen nan ngeen ko gisee? Nekk benn décision boo xam ne nag neexul kenn, nekk di benn décision boo xam ne nag instant bi armée bu Sénégal mi ngi siy def taxawaay bu am solo, te décision boobu yàgg-yàgg dafay deñ, te décision boobu du mës a am. Kon gars yi, ñuy ñaanal armée bu Sénégal ñu am victoire ci kaw Salif Sadio mi nga xam ni nekkul rebelle, nekkul ab Sénégal, nekkul doomu Casamance, maanaam moom ab bandi la. Te ab Sénégal mënoo doon Sénégal ba pare di doon bandi. Te nag Sénégal suñ ko waxee mooy ki nga xam ne dafa bëgg jàmm, di woote jàmm, te su gisee nit ñëpp, ñoom ñëpp nekk benn, da ci kontaan. Noonu mooy doomu Sénégal. Te ki nga xam ne mooy Salif Sadio, kenn xamul nitu fan la, maanaam ni ñu koy waxee moom Du nitu fii. Kon gars yi, mi ngi noonu, abonnez-vous te ngeen aimé vidéo bi te soon ko mën a partager, ñëpp partager ko. Dañuy ñaanal ñi nga xam ne ñooy armée bu Sénégal ñu gën a am taxawaay bu mat, ñu gën a am victoire ci kaw Salif Sadio ak ay waayam yu saay saay.